Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina Muhammadin al makin wa alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu nuyób lislaam, gannaaw boo xamee ne ni sant nañu Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhna al Xadim. Nu ñëwaat nag ci di firi ci wolof leetar yi nga xam ne wala rapport yi nga xam ne bind nañ ko ci sëñ bi ci jamono bi nga xamee ne ni sëñ bi mi ngi waaj pour dem gànnaar. Sëñ bi nekkee Daarul Manaan, dafa sëñ bi dem ya fa xew daal, xew-xew ya fa am, leetar yi tubaab bi daan bindante ci seen biir te lépp jëm ci sëñ bi ak yu mel noonu, ci la ñu nekkoon di ko firi ci wolof, def ko son. Nga xam ne téere boobu waa Rawdu Rayaahin génn, muy Cheikh Ahmadou Bamba Mbakke Abdullahi wa Xadim Rasulihi, ci biir téere bi la nekk. Téere bi nag arab la, léegi ñu koy firi nii ci wolof pour bëgg ku bëgg a jëriñ man cee jëriñu. Ñu tolloon nag fii mu ne ci biir bis yooyu mu la doon wax, boo dégloo band bu njëkk bi da nga xam mu jug band bu njëkk ba, loolu dana leer ci yow. Mu ne ci biir bis yooyu ci la Cheikh Sidiya yónni kenn ci ay taalibeem, maanaam Cheikh Sidiya yónni na kenn ci taalibeem, jox ko ab leetar, daat ko yónni ci sëñ bi ngir lam ci jublu moom Cheikh Sidiya pour mën a fexe daal ba sëñ bi mën a ñëw wuy si moom gouverneur général bi nekk Ndar, ci woo gi mu ko woo pour mu mën a ñëw wuy si ko. Lettre bi daal loolu ko ci wax, pour bëgg daal sëñ bi ñëw mën a ñëw wuy si ko, wax ay wax yoo xam daal xaj na sëñ bi dana ko ca mën a defal lam bëgg. Waaye nee na taxut sëñ bi daat koy wuyu si moom borom Ndar ci woo gi mu ko woo. Mu ne ci 11 mai ci la commandant de cercle bi nekkoon Thiès ci la binde ab lettre, maanaam ci la bind daal gouverneur général bu mag ba nekk Ndar, ci la ko bind lettre bii di ko ca wax naa ko ci jamono bii nga xam ne ci lay waxee ak yow, jot naa ay information yoo xam ne daal maanaam ci suuf laa ko jote, maanaam ay mbóot la, ay secret la mu jëm ci mbirum sëñ bi, sëñ bi nga xam ne ñu ngi koy wooye Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu nag mooy lan? Mooy moom daal xam naa ne mi ngi jënd daal, xam naa ne ay bal, ay ngànnaay daal. Te commandant bi nga xam ne moo nekk Njaareem it, moom it mi ngi sàkku ma yokkal ko, maanaam ma dollil ko ay maanaam ay bal pour ñi nga xam ne ñoo koy garder. Waaw, ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox ba mu nekk di doon ay soldat di ko garder ak yu mel noonu. Bëgg na daal ma jox leen ay bal. Mu ne nag ci loolu tax na man lim sàkku ci moom nangu ma ko defal, nangu ma ko yokkal ay bal, ndax dama ragal ne daal xaj na bis mën naa ñëw ñu maanaam ñoom ñu topp seen mer ba utiliser bal yooyu di ko jëmale ci sëñ bi, maanaam pour contre Cheikh Ahmadou Bamba ak taalib yi aju ci moom, ñu utiliser bal yooyu. Su ko defee loolu mën naa nekk. Loolu nag laay ragal, moo tax loolu mu sàkku ci man taxul ma def ko. Comme ni nga xamee ne man ci jamono jiñ toll nii yónni naa benn agent secret mu dem Daaru Manaan. La tax ma yónni kon mooy mu def enquête, muy wóorlu ci cause bi, maanaam ci jafe-jafe problème bi nga xam ne am na. Mooy loolu nga xam ne daal wax nañ ko ne sëñ bi day jënd ay bal ak yu mel noonu. Waaye nag situation bi ak mbir mi, tolluwaay bi ni mu nekk lu sensible, nekk lu garaaw, ak Cheikh Ahmadou Bamba ni mu yewwoo, ni mu ñawee ak ni muy mën a def attention ci mbir mu ne, tax na waaw ma ni muy mën a defee attention ci mbir mu ne di kii Maanaam nag di seetloo ko ak yu mel noonu. Loolu tax na ñi nga xam ne daal ñooy taalibe yi ko jege lool, day mel ne toujours ñooy nekk ci wetam. Waaw, waaye day mel ni am na yenn simple taalibe yi xaj na duñ ko jege lool. Ne loolu nag tax na kon mission bi mu leen di doxloo, mbir mi nga xam ne moom laa leen di gëstuloo, muy agent secret googu, xam naa daal du yomb. Waaye nag lu mën a xew, lépp lu yeese ci mbir mi rek, man danaa leen ko àggee, danaa leen ko andil incha allah. Kon daal su ma la ko tënkalee rek ci gàttal daal, Cheikh Ahmadou Bamba daal, Ahmadou Bamba daal moom daal xam naa ne mbiram mooy dëggi dëggi jafe-jafe, mooy dëggi dëggi problème. Waaw, mbirum Ahmadou Bamba daal xam naa ne moom doon na daal mbirum mu naqaree lijjanti. Waaw, ndax ay jafe-jafe rek la. Mu ne nag ci 20 mai ci la commandant cercle bi nekk Thiès bindaat lettre gouverneur général di ko tontu ci ab lettre boo xam ne moom moo ko bindoon, nga xam ne numéro 165 la, di ko ci wax naa ko awma loo xam ne daal dana ma doy ci wàllug ñu may garder. Waaw. Waaw, di ko ca wax naa ko daal fi mu ne nii daal awma loo xam ne doy na ci wàllug maanaa ay soldaar wala ñoo xam ne dañuy garder daal pour mën a assurer li may maanaam may man di am ak jokkoo ci sama diggante ak commandant bi nga xam ne moo nekk Njaareem. Waaw, maanaam aw ma daal ay soldaar wala ñu may mën a aar, ñoo xam ne loo xam ne daal dana tax may man di wéyal sama contact ak commandant bi nekk Diourbel. Xaj na bu fekkee bëgg na am ñu fa envoyé wala bëgg na am lu bëgg ñu doxali ko wala yu mel noonu, ña ko cay dimbali, ña ko cay jàppale, xëy na loolu la bëgg a wax ne daf koo manqué. Mu daat koy wax ne ko ba tey avant lii it fekk na ma jàmpatool la ci lettre bi nga xam ne moo jiitu woon, waxoon naa la ca daal ci mbiram moom commandant boobu nekk Njaareem. Su ko defee nag li nga xam ne moom laay digal, moom laay dénk commandant boobu nekk Njaareem, mooy mu def attention. Waaw, nu mu gën a defee attention daal moo gën. Te it lu muy waxante, muy wax joo xam ne ci digganteem ak nit ñi lay doon, mu fexe ba di ko leerlu bu baax a baax a baax a baax ba xam ne mu tëdd. Te it lam cey jublu mooy pour gën a mën a denc mbóot yi, gën a mën a denc secret ba nga xam ne rek maanaam du am dara luy senn. Mu wax ko ba tey ne ko agent secret bi nga xam ne moom laa yónni woon pour mu dem Daaru Manaan, yëg naa ne àgg na Daaru Manaan ci ngoonuk tey, te mi ngi may wax sax ne ma moom munta jege Ahmadou Bamba ndax ñi ko wër ci ay taalibeem bëgg ko lool, day mel ne ñoom ñoo koy garder daal, tax na moom munu ko jege. Mu ne ba tey nee na moo ko wax ne ko daal ngànnaay yi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba yor, ñi ngi ko jënde Ndar ci société bu ñuy wax Sainte Marie. Mu ne daal sëñ bi ay mbiri boppam, mbiri biiram daal day mel ne amul kenn ku ko ci xam ci ay taalibeem lul xaj na ña nga xam ne ñoo ko jege lool, ñooñu rek ñoo ko xam. Te ñi ma fi gis nii day mel ne kenn ku ci nekk yow booy liggéey yow kese yaay ànd, maanaam doo ànd ak mbooloo di def la ngay def wala yu mel noonu. Waaw, kenn ku ci nekk daal booy def sab liggéey yow kese yaa koy def, maanaam doo ko bokk ak kenn. Te dafa mel ne wet gi nga xam ne moom la sëñ bi dëkkeet, wet la goo xam ne daal dugg fa daal du yomb, wala boog boo fay dugg il faut nga jaare ko ci ñi nga xam ne ñoo ko jege lool moom sëñ bi.
Te it li nga xam ne daal dégg naa ko ci foofu ci Daarul Manaan mooy Cheikh Ahmadou Bamba daal nanguwul, reconnaîtreul gouvernement bi. Waaw, boole ci taalibe yi seen jëm bopp dañuy wax ne saa yoo xamee ne gouvernement français mi ngi jéem a dàqaat sëñ bi, maanaam mi ngi jéem a génnewaat sëñ bi génn gu yees biti di ko yóbbuwaat feneen, loolu mën naa waral mu indi deret yu bare bari tuuru, mën naa waral it bakkan yu bari daat cay rote. Mu ne loolu ñoom taalibe yi ñoo koy wax. Ba tax na kon lépp loo xam ne ak gaawtu la wala xaw a topp mer bàyyi ko ci gouvernement français yi jëm ci sëñ bi, loolu mën naa indi ay jafe-jafe yu rëy rëy rëy, ndax moom sëñ bi ni mu maanaam wàccukaay bu kawe bi nga xam ne am na ko ci biir xoli nit ñi, nit ñi niñ ko fonke, ndax daal day nangu ay addi yu bari ak ay ndimbal yu ñu koy jox yoo xam ne am na ci yoo xam ne sax bàyyi ko wut ci biir réew mi kese. Waaw, waaye mën nay jóge sax ci yeneen réew yi nga xam ne mooy bitim réew. Ba tax na nag man gis naa ne daal ñeenti su ma amaatoon ñeenti ñoo xam ne ci ga maanaam dañuy doon ay garde, loolu xaj na mën naa doy pour lañ bëgg a xam ci gox boobu nga xam ne nag mooy Jurbel lépp danañ ko mën a xam, lu ñu fa bëgg a def it danañ ko mën a def. Waaw. Waaw, ba tey gis naa ne attaque buñ def ci waa kër Cheikh Ahmadou Bamba, loolu mën naa indi ay catastrophe, mën naa indi ay jafe-jafe yu diis yu metti. Waaw, kon daal li mënta ñàkk daal mooy nga yokk cercle bi nekk njaareem, maanaam goxu njaareem, commandant ba fa nekk ak ñay liggéey ak ñoom, nga yokk leen ay éléments yu yees. Waaw, ba noppi daal di taxaw ci fexe ba régler jafe-jafe bi nga xam ne am na foofu, mooy loolu ñu wax ci mbirum sëñ bi, waaye nga régler ko nag ci ak xereñe, ci expérience, ci ak nandite daal, bañ koo def ci kaw tañax tañax. Mu ne nag ci jamono bii ci jamono bi nga xam ne ci la jafe-jafe yi am, mbir mi garaaw ba àgg fi nga xam ne fi la àgg nag, mu ne xibaar yi nag àgg na ci xaritub Cheikh Ahmadou Bamba boobu di Cheikh Sidiya. Waaw, xaj na dañ ko wax ci message ci Telegram. Ba tax na moom Cheikh Sidiya bindaat na beneen lettre, ndax njëkkoon na ko bind lettre, waaye bindaat na ko benn ñaareelu lettre boo xam ne da ko cay sàkku ci mu gaaw dem wuy ji borom Ndar, jéggulu ko ci yeex gi nga xam ne yeex na ko teew pour wuy si ko. Mu ne nag lettre boobu agsi na ci Cheikh Ahmadou Bamba, te lettre boobu maanaam ci sama loxo la jaare. Waaw, astaxfirullah. Mu ne lettre boobu agsi na ci Cheikh Ahmadou Bamba jaare ci loxol dongob Cheikh Sidi bi nga xam ne mooy Cheikhuna Wuldu Daada ak Muhammad. Waaw kay, maanaam lettre bi agsi na ci sëriñ bi jaare ci ñaari loxo yi, maanaam ñoom ñaar ñi ñoo ko andi woon. Ñoom ñaar ñooñu ay taalibe Cheikh Sidi la ñu, te mooy Cheikhuna Wuldu Daada ak Muhammad Sidi Wuldu Mustafa, ñoom ñoo ko andi. Nee na ñoom ñaar ñooñu ñi ngi ñëw Daarul Manaan guddik le 29 mai, ànd ak kenn ci yi nga xam ne ci état français ci Sénégal ci lañ doon liggéey, te mooy Xarama Biram Lo, ñu gën koo xam ci Maam Abdou Lo. Maam Abdou Lo moom la ñu àndaloon, nga xam ne Maam Abdou Lo moomu moom lañ mujj Jox lettre bi nga xam ne moo jóge ci borom Ndar di Merlin, mu ñëw ci sëriñ bi. Mu ne loolu danga ko maanaa loolu danañ ci ñëwaat ci mujj gi buñ lay gën a leeral loolu maanaam danañ ci dikkaat. Waaw, ci lettre bi nga xam ne moom la Merlin mujj yónnee sëñ bi, xaj na waxaale na ko ci yónni gi mu njëkkoon a yónni maam Abdouloo moomu. Léegi nag lii nag mooy lettre bi nga xam ne moom la Cheikh Sidiya joxoon ñaar ñooñu di Cheikhna Wuldu Dada ak Mohammed Sidiya Wuldu Moustapha pour ñu andil ko sëñ bi, sëriñ bi mën a jégglu daal. Borom Ndar daal di dem wuy ji ko ak yu mel noonu. Lettre bi nag fii la tàmbalee. Bismillahi rahmaani rahim. Mi ngi bàyyi ko ci, waaw, wala sax xam naa nag ñu yemal foofu band bi incha allah. Suñ ñëwaatee ci beneen bi ci des man ko àggaleen incha allah, mën a dikk ci lettre bi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.